Dem di ko tontu wala di ci wax yenn yi quoi, comprendre nga. Loolu daal, pour man waruñu egg foofu quoi. Voilà.
D'accord, ba tey Mame Matar Gueye.
Man de ba lay liste bi laay xaar.
Jamra, waaw de, moom bi nga annoncé plus de 600 et quelques membres yoo
Bu dee 600 ñoo nekk ci réew mi, réew mi jeex na de.
Avocat bi nekk France nee na nañu ko xaar mu ñëw, bu ko defee ñu procéder à la publication de la liste comme ni ñu ko defoon en 1985.
Daal fi mu toll nii, liste bi la ñuy xaar, man liste bi laay xaar.
Mais est-ce que tey jii amul lu leen ci mën a fekk moom Mame Matar Gueye Jamra, bu ñuy jëlee dañuy publier ay
Waaw, mais attends, le fait que déjà de prendre image nit, c'est des données personnelles. Est-ce que des dispositions légales et réglementaires permettre na nga jël image nit tey? Parce que am na yoo xam boo ko defee tamit am na ay conséquences yoo xam ne mën na la ci fekk. Maintenant nag moom moo am la responsabilité. Maa ngi dégg sax gars yi naan ko liste bi, liste bi, liste bi. Am na sax ku mu jot a génne, ñu ne ko kii génne woon nga ko bu njëkk ba ak yooyu, comprendre. Man daal moom daal dama koy ñaanal rek. Ndax gis naa taxawaay, ce n'est pas la première fois ñu bokk jotaay. Te xam naa ni am na loo xam ni xeex boo xam ni taxaw na ci. Boo xam ni am na ci solo. Bu ñu demee ba Sénégal ñaawte bu xew, ñu ne nañu woo Mame Matar Gueye Jamra. Pour man war nañ dépasser foofu. Il faut que chacun soit son propre Jamra. Il faut ku nekk ci ñun nga doon sa Jamray bopp. Waaw, loolu daal laa ci mën a wax.
Tey léegi maa ngi gis tant que ñuy publier naan Diadji Diouf moo nekk le président des LGBT au Sénégal. Ñu gis nit koo xam ni ku entraîné ba ceene taxaw.
Waaw.
Vraiment Sénégal nan la ñuy def ba mucc?
Mais yow, gigolo yi pour la la? Gars yi dem di entraîner ba ceene nii pour la la?
Mais dañuy entraîner pour góor.
Ouais, waaw, doom bàyyi. Am na ñoo xam ne ay mère la ñuy entraîner, am ñoo xam góor mooy koy entraîner. Mais attends. Réew bi li fi nekk yëpp te waaj daa ceene sax ba pare dafa am yu góor ak yu jigéen, bul comprendre. Mais yow du nit yow ñii amuñu woon ay jabar. Nga am jëkkër, sa jëkkër am jëkkër, lu gën a bon loolu? Waaw kay, ñaawteef kay yàgg na ci réew mi.
D'accord. Alors Viviane Chidid moom itam waajaay nii sax, Pape, bu ma ko mënee wonaat, maa ngi koy gis, Malamine Fall moo ko dugal, ñu ne Diadji Diouf président de ay aide l'association des la plus représentative, 650 membres. Vraiment réew mi, yàlla na Yàlla jéggal ñu.
En tout cas bu dee benn association rek moo am 650 góor jigéen, yenn association yi ñaata la am?
Yàlla na Yàlla jéggal ñu.
Yéeme na. Tuubal Yàlla de.
Ah, astafirullah, di ko wax moom baax na. Ñun ñi nga xam ne au moins mënuñu ci ñàkk bañ a wax parce que actualité la, faaw ñu ci wax parce que aussi santé publique la.
Mais tu sais que maag yow suñ ci waxee juste, c'est gênant.
Waaw oui.
Très gênant, répugnant. Abou Khadre, y a pas plus répugnant que ça.
Déedéet.
Yàlla ñu Yàlla sàmm.
Amiin yaa Viviane Chidid nekk xarit ci Pape Cheikh Diallo, yàgg nañ leen a gis ci ay vidéo, mais moom dañu générer ay image intelligence artificielle di ko moomalee, jox ci baatam moom muy wax di mel ni luy défendre mbir mi.
Yàlla Yàlla sàmm.
Moom saisir na la DIC pour ñu leeral mbir moom. Alors phénomène fi mu ñëwee ak l'intelligence artificielle.
Waaw, damay wax ni tey dañu nekk ci àdduna boo xamante ne tu reçois énormément de flux d'informations. Tout n'est pas vrai.
Non.
Parce que tey maa ngi ko doon wax, intelligence artificielle, bu ni mu développé nii, bu fekkoon jamonoy coow Ousmane Sonko, Adji Sarr,
Waaw oui, léegi su garaaw.
Di nga gis ñu yàq ko. Dem nañ fi sax def fi ay montage yoo xamante ni après jàllul woon parce que nit ñi xam nañ. Mais tey, pour vous dire, c'est des outils yoo xamante ni malheureusement am na ñoo xam ni bu ñu ko amee duñ ko jëfandikoo bi gën. Naa nag pour man Viviane, elle est dans son droit. Elle est dans son droit. Peut-être ñu bëri tey Sénégal am na ñoo xam ne dañoo soppoon Pape Cheikh wala ñu am ak moom relation et cetera. Du ñàkk. Maintenant ci circonstances yu mel nii, pour man loolu setal deram ci la bokk. Parce que munoo jël ay nit dem defar sa vidéo moomale ko yenn kàddu yi, dafa am image am. Donc pour man li mu def yoon la mu dem setal deram par rapport à ça, ka def yoon dal ci kawam. Amoon na ko fi am benn page boo xam ne si TikTok day xëy di rey nit ñi rek. Teg ko fan.
Ci li ko neex rek.
Dégg naa sax tur bi mu jël du turam. Mais y a d'autres pratiques Ngay jël benn photo xale bu jigéen, nga taf ko ci TikTok wala ci Facebook, bind si numéro téléphone ne caga la buy jaay boppam par exemple. Ñi ko xam buñ ko gisee ne ah, kii caga la. Yàq nga deram, yàq nga àddunaam. Il faut qu'on arrête ça. Voilà.
D'accord, jërëjëf Cheikh.
Man nag Viviane soofu ma de, wax dëgg si Yàlla. Viviane moom soofu ma. Ah, dañuy waxtaan rek. Yow bi nga nekk xale ba tey. Bi ñu nekk xale ba tey, Viviane changé wul, soppeeku.
Waaw, ni ma ko xamee nii la. Tubaarkàlla, macha
Jamonoy mayonnaise ba nu ndox na ndax neex Viviane ah. Ah, bu dee yaa ngi may dégg, am naa fit bi de.
Jërëjëf Cheikh Omar Talla, bu la madame déggee moom xam naa ni.
Wuyoo, fi mu toll nii ñëppay seetaan seen dara. Keroog ñu waxtaan, ma ne ko nag.
Opération
Ma ne ko war ngaa sant Yàlla de, yow sa jëkkër daa bëgg jigéen, góor day bëgg jigéen. Xaar am xaar, góor su bëggee jigéen day nangoo sonn, nangoo joxe dépense. Loolu mooy dëgg.
Dëgg la.
Yow góor su bëggul jigéen, lan la war a bëgg sax?
Moo ma jaaxal.
Ah waaw, xoolal réew mi rek. Ah.
Mais Cheikh Omar, ñu duggaat tuuti ci politique.
Bàyyil góor jigéen, coow góor jigéen bi mu ngi ko bàyyi.
Bougar Diouf, Mimi Touré daf ko daal di exclure, ndax ko ci coalition Diomaye président, ndax nee na moom parti bi ñu génnee di defar conférence de presse dañuy soutenir la candidature de Macky Sall ci ONU. Ñoom ñu doon xeex Ousmane Sonko, jamono ji ñu ngi xeex ci seen biir.
Déedéet, Mimi Touré daa waroon dàq boppam ba pare, daa waroon bind dàq boppam.
Pourquoi?
Loolu la waroon njëkkee. Am lu tax Mimi waroon dàq boppam? Parce que coow li mamb nii yëpp. Pour man Mimi Touré daa waroon dàq boppam balaa muy dàq kenn. Ba nekkee ci mbir, yaa bokk ñi ca mujjee ñëw. Nga ñëw yëfee jaxasoo. Jaxasoo bi fu ñu xëy tudd la ci. Ah. Moom daa waroon dàq boppam. Man pour man foofu la waroon commencer ba pare. Beneen bi, xam nga nag Mimi Touré ak Macky dañu am contentieux nag. Bougar li mu doon def nii yëpp, Mimi da see musa wax.
Déedéet.
Bougar lu mu fi waxul?
Amul de.
Démb rek ban conférence la def? Nee na coow li am université Ousmane Sonko la. Waxu ko. Maa ko seetaan bu dee Ousmane Sonko warul sax dem Addis Abeba gële. Kon Mimi li Bougar doon yëkkati yëpp ci kaw Ousmane Sonko en tant que premier ministre.
Dérangé wu ko.
Dérangé wu ko. Pourtant, hormis l'affaire politique, Ousmane Sonko, c'est le premier ministre Du Sénégal.
du Sénégal.
Buy wax danaan ci ndigalu président de la République. Chaque jour ñu bokk coalition Diomaye di xas Ousmane Sonko, da ngaa dégg Mimi wax ci?
Déedéet.
Kon Mimi tey lay doog a jël décision rek, Bougar daa am lu mu wax lu àndul ak ñoom. Mooy Macky. Parce que Mimi daa am contentieux ak Macky, te man pour man Mimi warul kii noonu Macky, parce que Mimi lu mu am Macky ko ko jox.
Ah oui.
Billaay wallaay, man su ma gisee Mimi Touré rek damay gis Macky Sall. Yow loola Yàlla def, dafa am kanam yoo xam ne su ma leen gisee rek Macky Sall laay gis. Barke alxuraan. Cër yi Mimi am ci politique yëpp ci Macky la ko Yàlla jaarale.